Exactement, moo tax vraiment journée bi journée am la.
D'accord.
Waaw doyen, journée bi journée am la.
Doyen Sanu.
C'est sa journée.
Kii daf ma bëgg delloo université quoi. Xam nga baatu philanthrope, boo jëlee philéine, day dugg ci aimer. Day indi philia, amour. Anthropos da lay jox l'homme. Donc un philanthrope, naturellement, il a l'amour de l'humain. Donc Sonko, c'est un philanthrope. Bu ma fi def loo cours. Il est philanthrope.
Philanthrope.
Voilà, donc ça nous permet ñu jox la kàddu, mais après foog ngeen waajal ma, parce que le discours de demain, aspect politique bi, parce que am na ñoo xamante ni de l'autre bord ñu ngi ciy séntu, ñëwoon nañ avant le 8, pendant le 8, après le 8, lu ne wax nañ ko. Mais Samuel, yow, vite fait, ci ni nga dégloo tey sa leader ni mu waxee ci wàccaay bésu suba bi, déjà ma gis la nga ñëw nii ak sa gilet, te d'habitude doo ñëw plateau ak gilet. Je rappelle qu'il est massificateur national du Mouvement national des artisans patriotes. Alors Samuel, le ton est donné par le leader. À votre niveau, léegi wàccaay bi.
Li may njëkkee mooy: Un peuple se lève quand un leader incarne sa dignité.
Waaw.
Demain dafay nekk dañuy montrer au monde entier l'image d'un peuple uni derrière un seul homme, muy Ousmane Sonko. Ma koy jaajëfal nag ci message bi nga xamante ni joxe na ko, mais moom fàttali na loolu moom yar nañu ci bu yàgg, nàmpal na ci bañ bu yàgg, ba fu ñuy dem ñun patriote, mbooloo mu ñuy daje, loolu patriote gën a bëgg nga bàyyee ko ko. Amul buuxante. Boo toogee sax gis patriote mu nekk situation yi critique, nga jox ko mu toog. Du ñu xëccoo fu ñu taxaw, baax na, l'essentiel nañ ko déglu rek, nañ ko dégg. Loolu depuis ci Kër Massar la commencé. Boo xoolee mitinu Kër Massar bi, c'était débordé de monde, mais amul woon benn débordement. Boo xoolee mitinu Parcelle bi ñu defoon, kazalika naka noonu. Boo xoolee caravane yi nga xamante ni Ousmane Sonko dana ko def di ko traîner ci ay foule, doo gis mukk patriote di xiiroo wala ñuy ŋaayoo. Te moom dafa baax rek naan dimanche ñu dem nettoyer foofu. Foofu du am du salte, dërëm du fa wadd, wala ku fay dem loo fa mën a kii da nga koy defaale sa poste, yóbbaale ko.
Déjà gis naa fa oto mbalit ba mu ngi foofu.
Oto mbalit, non seulement oto mbalit baa ngi fa, mais dafa am ay patriotes yoo xamante ni loolu la ñu chargé wu. Ku ci nekk dafa am loo tëralee sa bopp ci xew mi. Donc am na ay patriotes yoo xamante ni loolu lañ chargé wu, nettoyer, lu du ñu gis dara luy traîner foofu noonu. Donc moo koy dalal xelam le président Ousmane Sonko, ne ko sa njaboot xanaa ñu rax leen de, mais bu ñu raxul, débordement du am, coow du am, xëccoo du am, xuloo du am, ŋaayoo du am, xiiroo du am. Li nga xamante ni nag def na ko appel ci chauffeur yi, loolu nag c'est très important. Mais jàpp naa ne li bonoon mooy chauffeur yi di daw. Lii gën a bon, lii indi catastrophe yi wala màggal wala accident yi màggal wala tabaski, c'est parce que chauffeur bi day daw pour jël si waat.
Trois voyages, quatre voyages.
Waaw, ñii nag dañ leen louer spécialement pour journée bi. Bu ñu ñëwee dañuy tëdd ba journée bi jeex, ñu yebaat nañ yeboon ñibbi. Boo xoolee coordination yëpp noonu lañ def. Te li ma ci gën a neex, honorable, mooy la transparence. Ñun à Kaffrine tey dama gis ñu dugal liste cotisation yi ak nuñ ko répartition wu nuñ ko joxee yenn coordination yi. Vraiment j'ai été séduit.
Neexalu leen benn militant pour wàccee bés bi.
Amul neexal. Leader yi ñu am 800 000, cotisé nañ 800 000, comme le coordinateur, la coordinatrice Sina Amadou Gueye, Momar Talla ministre ba fa nekk cotisé na 800 000. Ñi nga xam ne am nañ 50 000 cotisé nañ 50 000, ñi am 100 000 cotisé nañ 100 000, ñi am 1000 francs cotisé nañ 1000 francs.
Militant yi kenn jëlu leen en charge.
Amul doo dégg ma cotisation yooyu noonu.
Ko baaxoo déggee, jox la t-shirt, jox la junni, jox la.
T-shirt amul kenn ko Pastef damay t-shirt. Lii man dama ko jënd 1500. On a dañoo confectionné 500 gilets, dañ koy jaay 1500.
Parce que tamit ce débat, ñenn ñi ñu ngi koy polémique, d'où vient cet argent investi?
Cet argent dégg lu ma la wax Yaa Moussa, bu la neexee ma envoyé la état financier.
ci wàccaay événement bi. Tous les moyens mobilisés là pour la réussite de cet événement là.
Dama ne.
Fan la alal ji jógee au moment où dëkk bi ñuy coow ni kat dafa jafe?
Yaa Moussa.
Waaw.
Bu la neexee ma envoyé la état financier.
Non, Sama laaj laa am.
Waaw, mu laa dama ne.
Li askan bi di waxtaane ci benn boor bi. Bëgg nañ xam fan ngeen jëlee moyen ji ngir mën a bëgg a réussir événement gu toll nii.
Dama ne bu la neexee
ci jamono ji nga xamante ne nee ngeen dëkk bi dafa
Bu la neexee ma envoyé la état financier u Pastef Kaffrine département, man foofu laa bokk.
Askan waa Ci en résumé rek mun nga ñu tënk nga leeral.
Bu la neexee ma envoyé la. Waaw, moom dama may ma wax la. Ma ne bu la neexee yow ma envoyé la ko en tant que journaliste. État financier u Pastef Kaffrine ak MUNAP bi ma bokk nekk fa le massificateur.
Amul benn dërëm bu jógee ci parti bi sax ñëw si ñun, waxuma la gouvernement bi.
Naka ngeen organiser alors?
Organiser moom laa la wax, Kaffrine laa la wax. La coordinatrice a cotisé 800 000 francs. Le ministre, le secrétaire d'État Momar Talla a cotisé 800 000 francs. Le directeur de Massamba Diouf a cotisé presque ay 700 000 francs, xaw ma 750 000 francs. Noonu lañ ko defee ba ci bonne volonté yi. Am na ay commerçants yu cotisé, coordination yi, mouvement yi, ku nekk indi sa cotisation, ñu dajale lépp, c'est plus de ay 5 millions et quelques. Ñu def répartition bi: lii pour bus la, lii pour rafraîchissement la, lii pour añ la, wala lii pour sandwich la. Loolu yëpp ñu def ko mu leer nañ, ñu def ko plateforme, ñëpp di ko gis, ñu dóor ko ci groupe yëpp. Kon donc jàpp naa ne loolu transparence mënu ko weesu, te ñëpp xam nañ ne Pastef noonu la mas a doxee. Pastef noonu la mas a doxee, te noonu lay continuer di doxee. Nit ñi nag danañ am, dañu leen jël di ay wax, di ko jéem a dugal, di ko bërëxal pour jaxase xelu nit ñi, mais amul benn dërëmu gouvernement bi bu ci dugg. Amul benn dërëm boo xamante ni tey ji jógee na feneen furul ci waa Pastef yi nga xamante ni ak sympathisants yi nga xamante ni ak bonne volonté yi nga xamante ni. Am na ñoo xamante ni dañ doon ñëw di gis comité d'organisation ne lañ leen bàyyi ñu taal foofu ay mbana jox patriote bi lekk, mais c'est parce que bëgguñu aspect économique bi yóbbu aspect li nga xamante ni mooy politique bi ak rencontre bi nga xamante ni tey jii ñun war nañ ko am ak suñu leader, mu nekk un tournant décisif boo xamante ni patriote yëpp dañ koy xaar. Parce que tey jii tolloon nañ foo xamante ni ñële, le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, dañoo ñëw fekk réew mi ci situation yoo xamante ni dañoo obligé sacrifier li nga xamante ni moo leen indi au pouvoir, mooy leur parti politique, pour jublu li nga xamante ni mooy ci soxlawu réew mi, parce que il devait redresser ce pays, l'impulser et l'accélérer. Donc c'était la raison pour laquelle ñu xawoon na délaisser tuuti parti bi wala ñu xawoon na bàyyi gannaaw tuuti parti bi. Donc loolu nag nekkoon loo xamante ni peut-être frustré na woon yenn militants yi, yenn sympathisants yi, mais ñoom ils se sont rendu compte que ne lii moo leen yóbbu au pouvoir. Tey le président du parti fas yéene jàkkaarloog militants yooyu, sympathisants yooyu ak Sénégalais yi nga xamante ni dañ ko bëgg ba amuñ ci moom sago, pour waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi nag nar a jur ay perspectives yoo xamante ni moom dong moo ko mën a canaliser, parce que patriotes yi xër nañ ci moom loo xam ne Ousmane Sonko suba maa ngi koy ñaan mu ni mu lucidé tey na lucidé noonu suba. Ni mu lucidé tey nii ci de ci kii bi mu def nii, na lucidé noonu suba. Bien que xam naa ne.
C'est-à-dire?
Da nga ci am tiitaange tuuti.
Dama ci am tiitaange moom, xam naa ko. Moom bu génnee.
Lu ngeen di tiit, lu xew?
Waaw, non, li ñuy tiit mooy lañ ko lam programme. Ñëw, patriote yi yuuxu, ñii di xëm, ñii di daanu rek, mu génn, mu wàcc tali bi, wala mu wax ci loo xamante ni bokk.
Ci démission bi.
Na ànd ak lucidité. Man dama lay wax, xam naa baax li ma lay wax, honorable. Na ànd ak lucidité. Comme ni mu ko
am na ñu ne voilà.
Ni mu ko defee.
Du ñàkk mu wax.
Ñaari parti lay doon. Gis nga, première partie bi à chaque fois du am problème. Mooy parti bi muy wax ak Sénégalais yi, parti bi muy wax ak askan wi. Mais parti bi muy communier ak patriotes yi, man de wax dëgg Yàlla, ku nekk nag, honorable, maa ngi jégalu nag, mais man parti boobu damay ñaan le premier ministre Ousmane Sonko, le président du parti Pastef, mu ànd ak beaucoup plus de lucidité pour que orientation yi nga xamante ni mu ñu koy jox ñun ñi nga xam ne amuñu sago ci moom, mu nekk ay orientation lucide, ñun ñu mun ko appréhender lucidement pour mun ko transmettre.
Non, Samuel, quoi, pour terminer vite fait, parce que récemment, bien avant tey le 8 bi, bëri na lu xew tukkee ci opposition bi, tukkee ba ci seen ay alliés. Gis nañ fi sorti docteur Abdourahmane Diouf.
Moom waxoon na
Gis nañ fi polémique, ñu naan bruit am na diggante moom ak Diomaye au sommet de l'État. Am na ñu wax ni sax éventuellement démission, ça peut arriver, point d'interrogation la. Donc il y a beaucoup de sujets yoo xamante ne tamit liés à votre parti, ci wàllu organisation bi, ci ñenn leaders yi gëj a dem ca base ba, lëkkaloo ak base bi. Loolu yëpp mu war ko ngàll ci ndoddam. À côté, l'opposition ratewuñu ko. Ousmane est dans tout ça. Nga mën a organiser bés bi nu mel ne da ngay dajeek sa patriote, te ñun dañ la dénk réew mi en tant que premier ministre pour nga mën ñoo woon yoon wi nga xamante ni moom moo ñu génnee ci jafe-jafe yi.
Ma xam nga opposition moom fi ne nii. Gis nga, ñoom tant que bàyyiwuñ seen système boobu noonu, du ñu mën a exister. Gis nga, opposition warul nekk toujours.
Moo waral sax seen ñaxtu national.
Dans la réaction. Parce que ñoom boo xoolee Waaw, moom laa moo tax ma ne la.
Moo waral seen ñaxtu national.
Ñooñu am nañ ci plein droit, te man su ma sañoon, le préfet dinañ koy autoriser. Boobaa day gën a leer, carte gi day gën a leer. Drone yi tiim leen, drone yi tiim ñu. Après nag l'opinion internationale, après ñoom ñooy juger. Mais leer na ma, leer naa suba, kenn jërul nangu, kenn si ñoom nangul di risque ne maa woote. Parce que xam nañ ne danger la, danger bu rëy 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 la ci ñoom.
Non, Bougane moo ko gàddu woon.
Bo non, moom ay saa yi ñoom ñu ngi koy jiiñante.
Waaw.
Ñu ngi koy Ñu ngi koy jiiñante.
Bougane moom moo gàddu woon woote.
Man su doon man tey, su doon man maa jege préfet De Dakar, Chérif Blondin.
Non, docteur, xam naa après il faut nga jàngatal ma loolu. Le fait que opposition bi mënoo ne kii mooy leader, naturellement ça devait être Amadou Ba, bu ñu ko tegee ci wàllu statistique bi ñu génnee présidentielle bi, mais Amadou absent sur le terrain. Tey finalement opposition bi dafa mel ni armée mexicaine la, doo mën a wax ni kii mooy leader ci boo nangulalee Sonko en son temps. Quand Macky était au pouvoir, là tu savais que ni au niveau de l'opposition il y a un leadership qui est là.
Waaw, non, xam nga tey jii ay leader, leaderantu bokkut ak leader.
Déedéet xanaa.
Waaw, opposition bi ay Ñoom ay Bougane ak ay Barthélémy Dias.
leaderantu foofu. Semaine yaay dugal kuy régulier te xamagoo luy xew suba de.
Ay leaderantu.
Samee la ñu dugal ku, mais xamul luy xew suba.
Gis nga, Ay leaderantu.
surprise mën na am de. Non, surprise mën na am suba.
Ñun Surprise du ma am si ñun. Xam nga lu tax? Ndax ñun lu ñu Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko indil rek, ñun pare nañ pour jël ko. Ñun amuñ ci lu ñuy sikki sàkk ci moom. Lu mu ñu indil ñun suba, ñun pare nañ pour jël ko, pour doxal ko. Loolu amuñ ci lu ñu ciy sikki sàkk. Mais leaderantu yooyu ngay wax noonu, ñoom bul damay ñaan Yàlla préfet de Dakar Blondin, maa ngi koy ñaan, ñoo bokkoon école lycée Babacar Cobar Ndao Kaffrine.
Sa
Papaam moo, waaw, papaam moo nekkoon professeur lycée Babacar Cobar Ndao bu Kaffrine. Mais maa ngi koy ñaan, Chérif, jëlal itinéraire Ousmane Sonko nga changé ko. Au lieu mu jaar VDN.
Non, Chérif Bële la changé.
Déedéet, moom war woon changé. Dama koy ñaan bu subaa.
Waaw, non, mais dogal na ko ba noppi.
Moom no moom dafa waroon a changé.
Sax looloo tax sax ñenn ci gars yi sax finalement nee nañ préfet bi daal yéen la fi nekkal nag.
Man loolu la ma naqari, loolu la ma naqari. Parce que tey jii préfet dafa may gars yi prom ndool bu ñu mën a jaar daw.
Non, Sanu du prom ndool, mais Sanu finalement tamit tëddee njaxanaay.
Man jàpp naa ne
nee nañ préfet ni mu doxalee nii daf mel ni na xaw na jéng ci yéen.
Non, mais préfet bi sax Préfet sax
beral beral loxo Ousmane Sonko. sax ci wàllu sécurité, ci wàllu dispositif, dañ leen a beral loxo, Sanu.
Waaw, moom kenn dafa gisul dara. Ñoom fan woote, xam nga tey jii dispositif. Bu ñu ñëwee fii fekk muy fees chaque jour. Dem fële gisuñ fa kenn. Donc dispositif yi mënut a doon benn, c'est pas la même chose. Un, deux, man dama doon ñaan préfet bi mu changer itinéraire Ousmane Sonko. Bu génnee primature, jaar autoroute bi, jaar ci côté Nabil Choucair, ñëw ci stade bi, ñoom ñu bàyyi leen feneen bi. Après sénégalais yi ñooy jugé, après mu opinion internationale bi ñooy jugé. Parce que tey jii suba presse nationale ak internationale ñëpp dañuy ñëw. Te nag mën ngaa jënd presse nationale, mais presse internationale kenn mën leen jënd. Ñoom lu ñu gis rek loolu la ñuy wax. Te man xam naa ne suba képp ku génn naan yaa ngi dem ci marche opposition ba, Yàlla xam na ne boo gisee engouement bii xam xaw stade, sa gàcce dana la rey. Parce que boobaa affaire bi dafay leer nañ, kenn dootu fi nekk naan ay le peuple dafa wan gannaaw le régime, kenn dootu fi nekk naan ay fii la xay di jaar ak fële nag fële. Donc maa ngi ñaan le préfet nu mu mën a def ba ñoom seen marche boobu noonu mu am, na ko def pour mu am, pour que coow bañ a am, pour que ay yéen a ñu gàllankoor ak yéen a ñu yàqal ak yooyu dama koy bañ mu am ko. Parce que sinon rek ñoom dinañ ci jaareele, parce que gis nañ tey ji li nga xamante ni moom moo jot a génn ay problème mu xaalis. Moussa Niang maa ngi ko gis mu ne kii dañoo am, Abdou Karim Gueye ak waa kii dañoo am problème ay xaalis, benn politicien moo leen jox xaalis.
Kuréelu rappel à l'ordre.
Waaw, politicien moo ci dugal xaalis ba tax ñoom marché ba seen marché yàqu. Mais imaginez loolu.
Moussa Niang wax.
Moussa Niang démb moo def live wax ko, mu ne li tax ñoom.
Karim tontu na sax.
Karim, ñoom Karim ñoo am problème xaalis parce que dafa am benn leader bu ñëw jox leen xaalis.
Nga ne.
Leader politique. Loolu moo tax ñoom seen marché ba yàqu. Donc Karim ba mu génnee mu ne non, ñun dañoo wax ne duñ ci suñ marché bi duñ ci dugal ay opposants, duñ ci dugal politique, te ñoom Bougane da ko bëggoon récupérer. Loolu moo tax ñun ñu bañ dem retirer xaw ma lan lan pour bañ ñaari affaire télescopage yi pour préfet interdit ko. Mu nekk cacophonie boo xam ne kenn xamul lan la, te ñoom bëggantewuñu, gëmantewuñu. Te ñun Yàlla dafa def ñun patriote dañoo bëggante, gëm ki nga xamante ni mooy suñu leader, muy le président Ousmane Sonko, parce que notre leader n'est plus un simple politicien comme eux, c'est un leader. C'est l'espoir de toute une jeunesse. C'est un philanthrope comme ni ma ko waxee, c'est quelqu'un koo xamante ni il pense toujours aux autres, bàyyi bi nga xamante ni mooy boppam. Fal na fi maire, fal na fi député, fal na fi ministre, fal na fi li nga xamante ni mooy président assemblée nationale, fal li nga xamante ni mooy président de la république. Kooku lan la desal ay ñoñam? Ba pare ñoom lu ñu comprendre mooy, maa ngi ciy remercier maître Dieng, daf ne Ousmane Sonko, opposition bi dañoo war a dem wuti ay sociologue. Xam naa dañoo waroon recruter professeur nag pour mu jàngal leen nan la ñuy appréhender Ousmane Sonko, parce que dafa am trois techniques de communication yoo xamante ni Ousmane Sonko da ko maîtriser, mooy fascination, machination ak li ñuy wax saturation. Ñett yooyu Ousmane Sonko da ko maîtriser. Mooy fascination bi, mooy fexe na ba bu ne salaamaaleykum Sénégalais, imaginez ban leader moo ñemee taxaw ba 16 15 heures nga ne 16 heures et demi damay wax, te ñëpp a déggal wax ci.
Loolu mooy fascination bi nga xamante ni moom am na ko. Tey ji léppam communication la. Mu dem conseil des ministres, bu waxul woon kenn ne man damay jël congé, kenn du ko xam. Mu préféré wax ne damay jël congé, gars yi toppaat ci di watatu, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor.
Ndax war na jël congé?
Mais bien sûr, pourquoi pas? C'est un fonctionnaire, c'est un commis de l'État, war na mën a jël congé. Te ñooñu ñëpp xam nañ ne dañuy jël congé, waaye duñ jël congé boo xamante ni Moom laa dama ne ñooñu.
Ak fi réew contexte bi. Congé pour dem.
Moom laa dama ne ku ne xam na ne ah.
Tur wi rek moo fi nekk.
Tur bi moo fay nekk. Président de la République du jël congé, ndax mani chaque jour que joxe protocole bi, ah, il ko indil note: monsieur le président, lii xew na, monsieur le président, lii xew na, mu joxe directive. Kooku nekkul en congé. Peut-être nag administrativement mën nañu wax ne kii dafa nekk en congé. Tey ji imagine tey le président de la République bu voyagé woon dem ba Tamba, ñu soxla dossier boo xam ne da ko war a signer, dañ koy matar bi da koy fekk ba Tamba, mu signer ko, mu ñëwaat. Ñooñu mënuñu ñoo nekk congé. À un certain niveau de responsabilité, mënoo nekk congé. Loo mënti xew, dañ lay woo walaaj la li nga xamante ni mooy sax bi. Lan mooy machination bi? Machination bi mooy moom fexe na ba lépp luy war a ñëw sax nekk lu safaanu, moom da koy ëlbati en opportunité positive ko. Tey ji imagine leen tey kulunaa yi, ñu tuddee leen kulunaa opposition bi, ñoom ñu tuddee ñu xar. Ñoom kulunaa bi naqari leen, ñun ñu tuddee suñu bopp xar, di montel ay vidéo xar na ñun ay xar la. Donc ñoom à chaque fois ñun la ñuy nekk en avance si ñoom. Te Pastef, man loolu lañ ma neexee. À chaque fois rek boo leen tegee lu métti rek, ñoom loolu dañ koy jël ëlbati ko positivement, ba yow mujj gi sax, yow mi leen ko teg, yow yaay mujj di ko subir yow si sa bopp. Parce que tey jii ñoom non seulement nangu nañ xaj leen, mais nee nañ ku contre Ousmane Sonko xaj nga. Léegi gars yi dañuy mujj rocceeku, dootuñu wax kenn xar nga. Sama benn xarit docteur daf ma woon na ma: "Yow xaru kan nga?" Ma ne ko: "Ah, man de xaru Ousmane Sonko la." Donc ñu wax ba pare, ma ne ko: "Waaye yow nag xaju kan nga?" Mu mer quoi, ne dootuma la woo, dama lay supprimer. Ma ne ko: "Mais sa waay, un peu plus de démocratie, parce que tamit yow, man nangu naa yow yaa ma woo sama téléphone, nangu wax ma ne ma xaru kan nga. Kon donc yaa ma tooñ, man nangu na man xaru Ousmane Sonko la. Man laaj la yow xaju kan nga, yow nga ne léegi nga da nga may mere, da nga may supprimer sama numéro." Donc loolu mooy machination bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na. Saturation bi mooy lan? Mooy Ousmane Sonko fexe na ba mu déclaré ne le 8 ba tey moo nekk ci espace public, mu nekk ci espace médiatique bi. Te non seulement moo ci ne, mais ba muy déclaré ne leen après le 8 am na. Kon donc après le 8 aussi, Ousmane Sonko mooy nekkaat ci li nga xamante ni mooy ci seen médiatique bi. Kon donc moom dafa nekk d'un cran en avant ci li nga xamante ni mooy ses opposants. Ma leen di waxaat à chaque fois, di leen jox conseil, duñ ma déglu nag, mais dama leen di jox conseil. Honorable, maa leen ñaan rek, ñoom tant que ñu ngi ci logique gu affronter Ousmane Sonko, ñoom dañ à chaque fois rek dañuy perte. Parce que gis nga, Yàlla bu la nàkkalee wala mu jël yenn yi teg ko sa loxo, tant que jeexalu ko, doomu aadama mënu ci dara.
Merci beaucoup.
Gis nga El Hadj Ousseynou Diouf.
Waaw, daanelee foofu
2002 bu rombaan ay nit ñoo xamante ne ça c'est ay mobilité réduite lañ nekk, danañ jóg topp ko, ndaxte boobu Yàlla dafa jël am lu bëri ci jamono mu dénk ko ko. Tey jii mun naa romb nit, kenn du ko lijjanti. Yàlla mooy def noonu. Ablaye Wade watu na fi nel, jeunes yëpp watu nel, jeunes yëpp watu na fi nel, yow watu nel, takk ñee takk bërëtal, parce que lan? Yàlla da ko am lu mu ko dénkoon ci jamono jooju noonu. Tey ji jeex na. Ousmane Sonko, li ko Yàlla may ni bés dina ñëw mu jeex, mais ne ni ku bëgg jàmm, nangul ko li ko Yàlla def. Boo ko nangul, ci coono rek ngay dëkk.
Jërëjëf. Alors honorable Sanou, looy ci dolli ci wàllu woo? Dafa mel ni liñ dese ci waxtu bëreetul, te xam naa wàccaay suba baa ngi leen di xaar, te bëgguma leen féetee ngeen guddee lool.
Man benn affaire rek ci.
Ndax vite fait rek ci bruit bi tey, alliés yi ak it réorganisation parti bi, parce que Samuel mi ngi naan mi ngi sóor.